Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñoo ngi delloo ziar.
Tey ñu daje fi nga xam ne moo nekk deuxième édition Dekkil Art, ki nga xam ne mooy sa xarit di Ndeye Gueye organisé ko. Bi nga ñëwee, gis nga nit ñi niñ la tertoo, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, di sant fans yëpp. Sénégal nag mënuñu leen a fay. Ndey nag sunu nawle la, mais sunu xarit la vraiment. Ñu bokkul lu bari, bokk Pikine, bokk banlieue bi, dellooti bokk sunu nit ñu baax ñi, bokk Mariasin may sa bige la ci jóg diggéen baay jori sa diggéen baay daagu daagu diggéen baay.
Macha Allah. Ñu bëri xaaruñu woon Ndiolé ñëw, ndax depuis bi mu waxee événement bi, nit ñi dañ naan Ndiolé wóorul mu ñëw, mais bi nga ñëwee, ñu bëri fu mu ne nii jaaxle nañ, ndax gis nga sax ni ñu la accueillir.
Ah, foog ñu ñëw. Ndeye Gueye sunu nawle la te nit ku baax la, te nag tubaarkàlla macha Allah, danoo bokk lu ñu mënta dindi. Waaw, nit ku baax la, sunu nawle la, Yàlla baaxal ko vraiment. Ñun boo leen ñu gisee ci lu mel nii rek, bu ñu ñëwul rek xamal ne fekk ñu fi, waaye bu ñu fekkee dañuy wuyu ji sunu nawle yi, parce que ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonk nawleem. Waaw, noonu la kaa bi demee, waaw. Ancien, man bàyyi naa fecc, bàyyi leen ma. Waaw, man bàyyi naa moom. Mais àddina noonu la, parce que ñun fecc nañ ba pare, macha Allah, dañuy bàyyi xale yi doxal, teewul dañuy séq jàmm ak salaam. Lu waay wax ne sa morom mi ngi ko séq ak sa morom, loolu du dëgg. Ñun ñëpp business mooy nekk kafre, ku xewle sa morom wuy ju ko. Bu la leeree ne sax sa kii amoo moom jàmm, bu xewle doo fa dem. Waaw, parce que noonu mooy àdduna. Man du ma def lu ma gëmul. Bañ nañ ko ba na naan Ndiolé li muy wax ci média bariwul, loolu laay bañ, waaw. Ah. Ah. Waa, yàqante bi moom instant bi moom mënuñu ko bañ, parce que ndegam ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu gën, ndegam ñoom la ñu yàq, sàkkamtuma ñun. Sénégal daal changé na, parce que changé bi mooy di nga ànd ak sax sa nawle mbaa nga ànd ak sa moroom, ngeen bokk am loo leen def, mu yàkkamtee xuloog yow ba wax la ko. Man xàmmeetuma Sénégal léegi daal. Lan laa xàmmee? Ku nekk àndal ak say bokk, def sa yaay sa xarit, def sa jëkkër sa xarit. Xarit amatul vraiment. Non, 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 réew mu nekk ak jamono ju nekk ak la cay war a xew moom. Xale yi fecc neex na parce que seen jamono la. Ñun suñu jamono loolu moo xewoon. Jamonoy Ndeye Khady Niang lee moo xewoon, jamonoy xale yi lii moo xew. Loolu dara nekku ci. Xale yi ñu ngi fecc, mi ngi nice, macha Allah.
Maman, ñu laal tuuti ci li nga xam ne mooy actualité wàllum disque d'or bi. Ni mu demee, coow li bari na ci. Ñu naan Wally par exemple dafa nar a jënd li nga xam ne moo di disque d'or bi, andi ko fii ci diwaanu Sénégal. Loolu loo ciy wax?
Waaw, mën naa nekk coonay baayam la ci jóg diggéen bàyyi jur isa diggéen bàyyi daagu daagu diggéen bàyyi ku rafaaleeg diggéen bu nee disque d'or war naa mën a ndax moom baayam rek disque d'or la. Man li ma bu ma sañoon, artiste bu ko dégg ci moom da nga koy ñaanal mu eggaleeg sagoom, nga ne Yàlla na ci Yàlla ak Serigne Bamba def xéewal, mu ñëw ak jàmm, parce que disque d'or Wally bu ñëwee, ñëwalul Wally kese, artiste yëpp la ñëwal. Sénégal la ko indi, ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon ku ko ko yéene rek, ñaanal ko mu eggaleeg sagoom, mu ñëw ak jàmm, dara nekku ci, war naa mën a.
Mais ñu am benn seetlu ci yow.
Waaw.
Doon ku siiw yombul ci Sénégal.
Waaw.
Ni ko Thione Seck waxee, siiw du jaame borom.
Waaw.
Depuis bi nga nekk Ndiolé di sëy ba tey, mosoo jël sa ménage exposé ko. Mais ñu siiw ñi dañuy gis ñoxor njaay rek ñu exposé seen sëy, bu tasee ñëpp yëg ko.
Waaw, man nag ragal naa ko exposé, daan naa ko sax def, waaye bi ma gisee circulation bi dama ko wàññee. Sama borom kër dama ko génnee ci sama cadre musique, bëggatuma sax mu feeñ bu baax, mais maa ngi waxtaan ak moom fu ma jëm, xam na ci dara, parce que jur naa ak moom njaboot, yor naa doom ju mag, tubaarkàlla macha Allah. Waaw, noonu la demee. Mën naa kii éponge. Ah waaw. Waaw, doom ji lay yabal, nday mooy sama ménagère léegi, sama doom. Comme màgg na te papaam li muy toog bariwul, mu di ko yabal rek, di ko jox xalaatam, ñuy liggéey. Noonu la demee. Maa ngi ñaanal ñëpp nag ñu góorgóorlu bu baax. Mais Sénégal daal, li ma gis léegi, ku yebu toogal sa kër.
Jël sa bopp def ko xarit, wala nga jël sa dàll wala sa poset nga def ko xarit, d'accord ma, parce que nit ku nekk yàkkamtaa nga yàkkamti nga xamal nit ba wax ko ko, d'accord ma loolu. Waaw, maa ngi sant. Waaw, ba tey moom fa mu toog mi ngi liggéey, doom jaa ngi liggéey, mi ngi liggéey. Ndey lay wax ne indilal sa yaay, mu indil ma. Waaw, man it maa ngi lijjanti. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak li fi jaar lépp. Aha, tey xam naa ne moom fi ne nii moom te Yàlla laay laay li laa.
Gis coow li jamono ji bari na ci kër Aziz Ndiaye, te ku nekk xam na am nga relation ak moom. Tey boo amoon looy wax ci coow lu bari li nga ñuy wax, Aziz Ndiaye dafa takk ñaareel mel ni xale. Aziz Ndiaye dafa wax ki nga xam ne moom mooy aawa. Tey boo amoon looy wax rek Aziz Ndiaye ak ay soxna?
Xanaa di ñaanal Aziz Ndiaye, di ñaanal njabootam, yal na leen Yàlla defal jàmm. Man problème mu jàmbur rek du ma ciy dugg. Boo gisee ñu naan Ndiolé dafa ragal lu bari, du ma ciy wax. Maa ngi ñaanal Aziz, di ñaanal aawam, di ñaanal ñaareelam, yal na leen Yàlla may jàmm. Ah, ñu góorgóorlu te moytu coow média baaxul, parce que du deñ. Waaw, coow média moom du deñ. Après gars yi da ngeen ñoo yàkkamte affiché, xam nga mënu ma leen a gànt, ndax fi ne da ngeen di xëy bind Ndiolé gànt nañu. Ah, te man samay waay ngeen. Yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may ko ñëpp ci barke Sëñ Fall. Kontaan naa.
Macha Allah.
Ah.
Kontaan nañ, jërëjëf Ndiolé.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.